Aca bonjour mbokki internet Télé Sénégal, gis ngeen fan yi concurrence bi am ci mbalax bi diggante woo jàppal fii Wally, jëlal fi Sidi Diop. Saa yu Wally génnee, Sidi Diop génnee. Ñu wax déete waaye Talla Diazaka moom tamit ñëw ne day dugg ci course bi. Léegi nag ñun dañuy jël suñu micro dox ci mbedd Ndakaaru yi, laaj nit ñi diggante Wally Seck ak Sidi Diop ku dàq woy, waaye tamit laaj nit ñi seen avis la moo tax Talla Diazaka naan day dugg ci biir. Bu leen ko kenn nettali, dem leen ngeen seetaan ko, mais bul ci Télé Sénégal lay xewee. Rachid 3R derrière la caméra, nañ ko dem seetaan te ñëw. Yow léegi ban gis-gis nga am ci concurrence bi am diggante Wally ak Sidi Diop? Parce que saa yu Wally génnee, Sidi Diop génnee, lu waral loolu?
Ah, xaw ma ci lu bëri de, mais est-ce que tamit jotul tamit Sidi Diop xoolaat staffam, ndax amul ñu koy jay wala di ko méngale ak Wally Seck, xam ne il est une ba genre musicien boo xamante ne il est international, parce que quasiment presque ñëpp xam nañ ko. Par contre Sidi Diop fii rek la lañ xam, ñu si bëri si banlieue bi lañ ko gën a xam sax que léegi. Te est-ce que tamit amul kenn ku nekk si staffam ku nekk ki nu mu tudd sax si Wally Seck?
Di ko wax saa yu Wally génne moom.
Waa.
Sidi Diop mooy sama woykat, Sidi Diop.
Mais foo ko teg?
Barke dama ko bëgg sama xol billaahi.
Mais la moo tax saa yu Wally génne, Sidi Diop génne, même heure bi tamit, même heure bi la Sidi Diop di génne?
Parce que xam nga moo tax loolu noonu. Waaw, Sidi Diop Baye Fall la àndal quoi. Te Wally Seck ànd ak Baye Fall quoi.
Wally ñan la àndal?
Ah.
Wally ñan la àndal bu dul Baye Fall?
Ah, xaw ma de.
Mais Wally nee nañ Baye Fall di.
Ah, moom loolu la wax de. Xam nga lu neex nga wax yow. Sa jëm bopp yow, su la neexee nga ne Baye Fall nga. Bu la neexee nga doo Baye Fall, kenn mënu si dara. Mais ñun Sidi Diop lañu àndal. Baye Fall la. Barke Seydina Muhammad, parce que xam nga tax ma la Baye Fall la. Moom Tijaan la woon. Mu gën lool noonu dem jébbalu ci Iba ci la Fall.
Waaw, Sidi Diop ak Wally fan yi xam nga concurrence bi ci nekk, rap bi dafa mel léegi mbalax bi dañuy classante quoi. Saa yu Sidi génnee, Wally génnee, saa yu Wally génnee, Sidi génnee. Yow loo ci xalaat?
Si loolu mënul ñàkk. Ay artistes lañ ñoom ñaar. Ku ne da nga wan sa morom ni man fii laa mënee, moo waral concurrence bi ngay gis noonu.
Mais la moo tax saa yu Wally génnee, Sidi génnee même heure
Ah, da koy wan ne mënoo ma ci game bi.
Ci yow, ci ñoom ñaar ku daa ko wéy?
Bon, man genre man du may déglu mbalax. Américain laa, ñëpp xamee nañ ma ko. Mais nag bon, yenn saa yi ma get Wally. Yaa ngi comprendre, Sidi Diop moom du ma ko déglu, du ma ko déglu waaw.
Mais ban gis nga ci am Wally génnee son, Sidi Diop génnee son, même jour, même heure?
Concurrence.
Concurrence lan?
Concurrence la. Wally bu génnee son, Sidi Diop génnee son, concurrence la.
Léegi ñoom ñaar ku gën a ay pour yow?
Wally, waaye du moromu Sidi Diop sax.
Talla Diazaka bi ñëw ne ci la bokk, Talla Diazaka moom tamit indi karkarato.
Karkarato.
Xaw ma merkarato, xaw ma la.
Dugal boppam ci concurrence bi quoi. Ah, ñoom la rek, ay artistes lañ. Xam nga rappeurs yi yenn saa da ngay gis dip play soundam ngaa ko ñëw fële fu gën a garaaw ax lu bëri waxi noppi. Ah, li ne ci aar, li ne ci aaru rab bi nii war na mën a nekk ci aaru mbalax bi. Waaw, kon du ma ko jàppee lu garaaw.
Léegi dama lay laaj dernière question: Wally ak Sidi Diop, ku daa ko woy?
Wally ak Sidi Diop, waaye Wally day moroomu Sidi Diop. Yow Wally ngay tëkkale ak Sidi Diop grand. Wally du moroomu Sidi Diop. Bien vrai que du ma get mbalax, mais Wally du moroomu Sidi Diop. Du moroomam. Sidi Diop na réglé, xam ne Wally du moroomam. Sidi, Wally du sa morom, yamal. Wally moo la dàq way 10,000 yoon. Xale nga, da ngay doog a door, mën nga way nag, am nga talent, mais Wally moo la mën fuuf fuuf sax, voilà.
Jërëjëf.
Waaw.
Léegi Sidi Diop ak Wally, wax ci benn baat rek, ku dàq woy?
Wally.
Yow foo teg Wally dàq woy?
Parce que moo dàq woy, man moom mooy sama fans, moom laa bëgg sama biir xol.
Mais la moo tax saa yu Wally génne, Sidi Diop génne?
Ah, mais xaw ma de, ñoom la rek.
Mais Waaw, mais man li ci gën a neex dama man li ci gën a neex dama doon dox ba dajeeg rakku Sidi Diop.
peut-être day tombe.
Waaw, tout à fait. Medoune Diop.
Nga ni?
Medoune Diop.
Yow dañu la jaawale ak Sidi
bi dama kaa poosé. Lii nii boo xoolee bu baax nii jàll la amoon quoi, dama ko poosé quoi.
Yow daal, mais da ngaa niroog Sidi Diop, da ngaa sañse sax.
Ah waaw, jëlal jël ma.
Kon gone Sidi nga.
Waaw, man.
Mais léegi concurrence bi am ci mbalax bi. Wally génnee son 18 heures, Sidi Diop génnee son 18 heures, yow loolu loo ci gis?
Waaw, mais dara, concurrence moom mënul ñàkk. Affaire yi foofu muy tardé. Amul ay Wally, amul ay Wally kii mooy loolu de. Si Wally bu génnee, Sidi génnee. Na ko def marquage à la culotte rek.
Comme N'Golo Kanté.
Kese man loolu laa koy wax Sidi bu ñëwee gàlle, man loolu laa koy faral di wax. Bu ñu lekk ceeb nii, ma ne ko mais grand bi. Saa génnee na de, ba mu génnee wurus. Saa xalaat mu ne ma mais frère, lan laa war a génnee?
Mbaa ku nekk day wane boppam rek. Waaw, ku nekk day wane boppam. Wane capacité yu mun rek.
Mais ci ñoom ñaar, pour yow ku dàq woy?
Ah, man moom Wally la. Wally xale, Wally la moom. Fans Wally rek. Waaw, Wally du moroomu xale yi.
Nga ni Wally du moroom xale yi.
Nee de.
Nga ni ko lan?
Ma ne ko laalal ngalam, pourquoi pas ngalam. Après c'est la ñu wax fexaloo ma lem sa loof bi moom moo ma yem, wax naa la baby je t'aime, tontu ma mbaa du ma dem.
Ku nekk ngi jéem.
Ngir diggante bi du dem.
Waaw, dafa mel ni Sidi ngay déglu de.
Waaye yàgg na, Sidi sama grand frère la.
Mais léegi Talla Diazaka bi ñëw bokk moom tamit génne Mercarato, loo koy wax?
Kan la? Non.
Talla Diazaka.
Mais booy bi dafay woy kon. Ah.
Ah, daa doon papa ji.
Mais courage rek, dañ ko wax du courage rek. Jàpp te bàyyi rek. Parce que un l'argent plus deux l'argent ça fait, astafurlah, un l'argent plus un l'argent ça fait deux l'argent. Waaw, nan ne ko courage rek.
Léegi ñu jeexale, Sidi Diop ak Wally, ku dàq woy?
Mais loolu du combat. Non, c'est comme Yàlla ak Yàlla.
Ku dàq woy?
Wally mën na de, mais Wally mën na, mais bon, Sidi sama frère la quoi, xam nga.
Te deret day wax.
Waaw, te deret moom, c'est le sang qui parle.
Léegi ku dàq woy rek?
Mais Sidi moo mën.
Jaajëf.
Ay melentaan moo rey jinax yi, moo rey mbóot yi, moo rey matt yi. Ki mooy vite fait bi.
Vite fait lan lay rey nga?
Moo gën a soxor, moo gën a iñaan jinax ak kaña. Waaw.
Mbot ak lan?
Mbóot, matt, melentaan, guróor bu sew, sànqaleñ, weñ, yoo, unku, masaleer, lépp luy raam di la sonal, di la jaay prek, di la ruube, moo ci gaaw. Jinax moolul.
Jinax?
Moolul. Bilaay.
La moo tax jinax
Day yóbbu passeport, day yóbbu visa, loo fa teg mu yóbbu ko.
Nga ne jinax lan la?
Waaw, waxal gaa ñu yóbbu jël personne jinax yeeg mbóot yeeg matt yi, gaa dañoo sonn, nañ jàpp ci combat yi.
Dañuy jënd.
Bilaay, waaw, ñu woon ci am dara, xam nga.
Waaw, léegi ma laaj la question.
Waaw.
Ci li xew ci dëkk bi fan yi.
Waaw.
Diggante Wally ak Sidi. Wally Seck dafa génne.
Waaw.
Sidi Diop génne.
Waaw.
Yow ban gis-gis nga ci am?
Ban gis-gis laa ci am? Waaw, ñoom ñëpp de xale yi Sénégal lan, xale yi réew mi lan, xam nga. Lépp ci, xam nga, ci violence quoi, waaw. Violence, violence, violence quoi, waaw.
Lépp ci?
Lépp ci nañ ko teg ci fair play quoi.
Lépp ci
Xam nga, waaw, voilà, xam nga ni nag français bi moo xawul dégg noonu, yaa ma gën a xam. Mais xam nga daal, ah, Wally Seck nag, waaw, nu ko Yàlla def. Na ko ci ñëpp jàppee, xam ne Yàlla moo ko def, Yàlla moo ko séddee.
Mais loolu y a pas match, loolu amul match. Parce que boo nee Sidi Diop ni Wally Seck, loolu match amul fa quoi. Te man Sidi dama ko yërëm, ah, dama ko yërëm. Moom mi ngi topp Wally fépp ba koy topp ci ay bëñ. Gis naa ko temps yi nan day monter ay bëñ, te moom xamul ni carrière am si monter bëñ lay jeexee, ah. Parce que moom bëñ yi ñoo tax mu daan way, ah. Bu daan way, xoolal, bëñ yi moo tax mu daan way. Parce que bu daan way ba naan jaabira fecca jaabira, lamine bi lay teg ci suuf jaal bi. Jaal bi moo tax mu daan way quoi. Léegi nanu xool son yi bees, dootul wayati.
Mais la moo tax Talla Diazaka bëgg bokk ci concurrence, moom tamit dafa génne moom tamit?
Non, kooku na xaar, kooku moom mu ngi ca ginnaaw a ginnaaw, sérieusement. Sidi Diop sax ma tane Talla Diazaka, pour wax dëgg rek.
Moom daa génne Mercarato, kee génne Karkarato, Wally génne beneen son.
Waa, lépp ci kar-kar gi la kon.
Xam nga kuñ fa kar?
Ah, xaw ma de. Waaye
Wally nee na moom bu yenoo ba ci kaw day dóor ci suuf.
Loolu moom yàgg na koo def moom, fu mu wàcc, fu mu dugg rek moom toj fa moom, macha Allah. Yàlla naa ko ko may.
Léegi ñu jeexalee fi, Wally ak Sidi Diop, ku la gënal?
Yii Faramareen pire si dara bi la ne.
Foo teg ni Wally du morom Sidi Diop?
Waaw, Wally fu mu xas ba jaar, Sidi Diop bu fay jaar di daanu.
Parce que Wally dafa génne, Sidi Diop génne Karkarato, Talla Diazaka moom tamit ñëw génne Mercarato. Talla Diazaka nee na moom tamit ci la bokk.
Ah, ba tey loolu yëpp dëgg la, xam nga du ma seetaan affaire yooyu noonu.
Yow doo déglu Talla Diazaka, doo déglu papa?
Xaw ma si dara.
Yow daal nga ni Wally moo dàq woy Sidi Diop.
Waaw, loolu moom ñëpp xam nañ ko.
C'est sûr.
C'est très sûr que.
Ah.
Waaw.
Talla Diazaka bi ne tamit moom ci la bokk ba génne Mercarato.
Kooku moom xaw ma ko, turam rek laa xam.
Xaw ma kanam.
Déedéet.
Doomu kan la?
Maam Góor Diazaka, waaw.
Yow daal nee nga Wally dàq woy Sidi.
Fuuf du ma.
Wala Sidi dàq woy?
Sidi day ambiance rek. Sidi day ambiance.
Wally day woy.
Waaw.
Yow daal am nga fit li nga wax nii, bu génnee nga assumé ko.
Ba mu neex.
Kilifa rapport da lay attaqué.
Ragaluma loolu.
Mais kii Talla Diazaka mu ñëw tamit ne moom ci la bokk.
Bon, yow xam nga ne carrément Wally ñëpp a ko bëgg. Donc voilà, ku ñëpp bëgg moom mënuñu koo comparer ak yéen ñeneen ñi.
Même Sidi Diop.
Cëpp ñëpp.
Mais yow gis nañ benn TikTok e ngay fecc benn liwu Sidi Diop si sa TikTok.
Kan man? Non, non, man du may def yooyu. Man TikTok Wally rek. Yow Wally son bu mu génnee nga gis ñëpp TikTok ko parce que dafa neex.
Mais Sidi Diop tamit lu mu génne gars yi TikTok.
Mais bëriwul. Xoola, xoola, xoola TikTok yëpp rek nga xool son Wally yi. Son Wally day percé. Wally du moroomu gaay.
Daa ma wax lu garaaw nag loo xam ne xamoo ko woon.
Mais ban Sidi Diop, ban woy si Sidi Diop nga mën boo ñu mën a may?
Sidi Diop bu ma woy bu mu gën a neex.
Ah, bu ma gën a neex sama xol baay, bu ma gën a neex man, boo xam ne bu ma gën a dugg bu ma woyee yaayam.
May ñu ko.
Waaw.
May ñu ko.
Non, mënu ma la ko may instant yii, mooy loolu noonu quoi.
Tuuti rek, da nga ñamal tuuti rek.
Ah.
Ñamal ñu benn woy Sidi Diop rek.
Non, sëñ Fallou baay. Bàyyi ñu ragal loolu rek.
Non, bu ragal loolu.
Non, bàyyi ñu ragal loolu quoi, parce que ñun ay Baay Faal lañ quoi. Ñun xol la ñuy waxee quoi, du ñu waxee ay people nii nee de, xol la ñuy waxee. Mais Sidi Diop, man maa ko bëggal sama bopp quoi.
Léegi Sidi Diop ak Wally, ku dàq woy?
Non, loolu Yàlla ko xam, parce que ku nekk ko la neex. Man du ma tooñ nit. Wally Seck champion la, woykat la, Baay Faal la, nit ku baax la. Papaam may na ma 10 000 man, papaam Thione Seck may na ma 10 000 chaque vendredi. Papaam champion la, mais man li nekk si man ah ak li nekk si yow ak li nekk si kii ak kii bokkul. Mais man sama fan sa man ki ma bëgg man sama xol Sidi Diop la.
Yow daal jàpp nga ni Sidi Diop moo dàq woy?
Non, du ma la wax dara.
Mais da ñuy wax foofu dara rek.
Moom laa bëgg. Moom laa bëgg. Wala déggoo olof.
Dégg naa wala.
Waaw, man moom laa bëgg quoi. Ma ko daxa woy Yàlla xam quoi, xam nga man wuyu ma. Waaw, man da ambulant la.
Talla Diazaka bi ñëw moom tamit ne day dugg ci course bi, moom neen nañ ko fa xajal place.
Non, nan ko bàyyi ak Mame Goor Diazaka quoi kooku.
Papa.
Non, moo tax man nga nan ko bàyyi ak Mame Goor, bu tàgg woon baay ji du dugg ci gem bi. Waaw, bu tàgg woon baay bi moom du dugg ci gem bi.
Baay ji siiw na de.
Non, baay ji fu mu siiwee?
Mu wone benn son bu def it ba tey ba léegi son bi Diazaka yow sang.
Lan moo tax mu bàyyi way bi naan day politique wuti maire? Way bi bu doxoon wuti maire ah. Waaw, instant yi kay moom.
Mais léegi ma jeexalee ko Wally ak Sidi Diop, ku dàq way?
Non, ça yow da nga ma yab de. Loolu du question, loolu biti la fanaan. Wally Seck du bokk la saa yow da nga yabaate de. Yow loolu question la. Waaye si Wally du morom Sidi.
Léegi
Xam nga, parce que nit ku ne lu la Yàlla séddee, lu la Yàlla cëralee, loolu Yàlla moo la ko defal quoi. Noonu la fa demee. Waaw, Sidi Diop it ndaanaan la, ku ñëpp xam nañ ko, ñëpp xam nañ ko fii ba bitim réew, ñëpp ko xam. Waaw.
Mais Talla Diazaka bi ne si ñoom dàqu ñu leen woy. Talla Diazaka nee na Sidi Diop ak Wally dàqu ñu ko woy.
Dàq ñu ko woy. Waaw, peut-être loolu mën na nekk, mais Yàlla moo leen xes ñoom ñaar, parce que ku Yàlla wone da ngay wone woo abadan, kenn dootu la suul. Waaw, na liggéey rek.
Léegi Sidi Diop ak Wally, ku dàq woy?
Sidi Diop ak Wally, non, man ma Wally moo sama woykat moom, du ma la ko nëbbu moom naa.
Léegi may ñu benn son Wally.
Benn son Wally.
Ma sant Yàlla teral kirarana, ma sant Yàlla, oh, ma sant Yàlla teral kirarana, def na ma woykat ngewel doom ju góore soldaaru Seera Faal, ma sant Yàlla.
Woy ñu benn son rek Wally.
Benn son Wally rek bu neex. Waaw, Wally Seck moom bëri na ay son yu dóor yu dee neex. Waaw, comme ça ñoom caabi raak, caabi raak, caabi raak, xam nga noonu boobu Sidi Diop sax ko dóor. Waaw, xam nga non, Wally moom bëri na son yu dóor yu neex yoo xamante ne nii mu ngi sama téléphone.
Mais ñu ma sant Yàlla bu Wally xam.
Ma sant Yàlla, ma sant Yàlla, def na ma woykat géwél doom bu góore soldaaru Serafal, ma sant Yàlla.
Yàlla li ngay jaay Yàlla jar.
Amin waay Baye Fall aje ñëpp ngeen nekk ci jàmm rek, jàmm ci yéen.
Mais ñu benn son Wally.
Wally, non, dama leen di may ci bu bees bi fi mu naan Salimata Gueye, Salimata Gueye, Salimata Gueye, te loolu lu ndaw la. Xoolal lu ndaw loolu rek. Sidi suba xoolal boo deful naa ko mu ñëw ni sa Salimata Sow, Salimata Sow, Salimata Sow waay.
Jërëjëf.
Wally du morom.
Jërëjëf. Diggante Wally Diop ak Wally Diop ak Wally Diop ak Sidi.
Waaw.
Sidi de Wally Diop dafa génn, Wally Diop dafa génn, Wally Diop dafa génn, Wally Seck dafa génne.
Waaw, Wally Seck moom bëri na ay son yu dóor yu dee neex. Waaw, comme ça ñoom caabi raak, caabi raak, caabi raak, xam nga noonu boobu Sidi Diop sax ko dóor.
Ma ko daxa woy Yàlla xam quoi, xam nga man wuyu ma. Waaw, man da ambulant la. Ah, batterie bi jeex, batterie bi jeex, batterie bi jeex, batterie bi jeex.
Ay ca gars yi ñoo ko gisandoo, ñoo ko déggandoo. Gis ngeen commentaire yi, ñee nee nañ Wally gagné. Waaye yéen tamit ci ngeen bokk, yéen ñuy seetaan à travers Télé Sénégal sur YouTube, mun ngeen bind ci commentaire yi, ñu compter foofu xool ñañ moo gañ. Bu fekkee Wally da ngay def 1, bu fekkee Sidi Diop nga def 2. Léegi nag li may wax Sénégal yi mooy pour poubelle, pour def mbalit la, bàyyi leen boo leen lekkee di sànni ci mbedd bi. Poubelle yaa ngi nii, def nañ partout poubelle. Boo leen lekkee dee leen ko def ci poubelle bi, réew mi set. Ñoo war a defar réew mi, ñoo war a setal réew mi. Waa UCG ñu ngi fi, ñeneen ak ñeneen ñu ngi fi. Donc poubelle yaa ngi ci dëkk bi. Boo naanee café ne ko ci poubelle bi tëy, nga bañ a sonal kii bale, après mu jeex.